Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci transfert fichier, jële ko ci téléphone yóbbu ko ci ordinateur sans nga utiliser câble, parce que léegi-léeg casse-tête lay nekk ci ñu bëree bëri pour transférer ay fichier ci appareil yóbbu ko ci appareil. Li ma ci gën a intéressé, gën ma neex site bi nag, mooy comme jële ko ci téléphone, comme nga filmer vidéo war ko yóbbu ci ordinateur pour def montage, léegi transférer ko sans nga utiliser câble, doo utiliser dara, day simple ba dee, muy ci réseau connexion bi nga connecté wu lay jaar. Voilà, muy site bu efficace. Site bi moo ngi tudd comme ni ngeen ko gisee nii, Snapdrop. Snapdrop. Balaa ñu ñëw nag ci wan leen nu ngi koy defee, xam naa ñuy comme ñu ngi ci période campagne pour député, ñu leen di bàyyiloo xel rek, jeunes yi nga xam yëpp ñu ngi ñuy suivre, ñu leen di bàyyiloo xel politiciens yi jaruñu tojante bopp. Waaw, politique mook dund gi ñoo ànd, parce que si la ñuy moyen bi ñuy tànnee la, donte waroon na moyen yu ko gën a baax, mais comme moyen yi moo fi nekk, moom la ñuy tànnee. Waaye ñu bàyyi xel, jaruñu tojante bopp. Comme ni ko nit ñi di waxee nag, léegi-léeg ñu koy wax mu nekk nit ñi def ne ay waxi kese la, mais réalité la. Politiciens yi ay oto yu paan lañ, koo ci pousse ba mu tàkk tamit tuuti nit lay yóbbaale. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Amul benn politicien bu jar ay nit di tojante ay bopp, du ci ku nekk ci pouvoir, du ci ku nekk ci opposition. Waaw, parce que politiciens yi seeni wax jarul dóor doom. Noonu lañ bindoo ci àdduna bi yépp. Dëkk boo dem, réew moo dem ci àdduna bi, su fekkee ay politiciens ña ngi fa, politiciens yi ciy wax dëgg bëriwuñu. Kon nag loolu ñu koy bàyyi xel baax, bu ñu basé wu daal ci seen wax yi di tojante bopp suñu biir ñun askan wi, parce que politiciens yi jaruñu ko. Te élection tam day romb, da ngay tojante bopp pour nit ki falu, yow discours ba mu la doon wax ba tax nga fal ko, mu mel ni waa ji daa soppeeku. Ñu fa jaaragum ñëpp ay exemple lañ ci. Kon nag ñu ci bàyyi xel, ñu jeune, rawatina jeunes yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Élection wala fal, liñ ciy fajee mer mooy carte électeur. Utal carte électeur, ki nga bëgg mu falu, bu jotee nga dem votel ko. Su deful li nga bëgg, utaatal carte électeur, bu ëllëgee nga fal keneen. Question de temps la, mais dinañ mës a am ku baax, incha Allah rabbi. Voilà, loolu mooy message bi ñu ci bëgg a lancer ci élection yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Beneen message bi ñuy lancer tamit mooy nit ñi ñu bàyyi xel bu baax appareil téléphone yi. Téléphone yi, maanaam li ñu am na vidéo bu ma ko doon wax ci sama xalaat TV bi. Téléphone yi dañoo mën a tasum penc, parce que téléphone yi dañoo ànd ak léegi ay caméra. Te am na ñoo xam dañ koy utiliser ci lu baax, comme ñi youtubeur, sama mbokk youtubeur yi di filmer pour dugal YouTube, di partager lu baax. Waaye am na ñoo xam dañ koy utiliser pour di piéger ay nit, di ut ay information confidentielle ci ay nit, moo xam pour ñu weer la, moo xam pour ñu chantage la. Te nit ku nekk am na léeg-léeg, wala boog nit ñu bari am na ay dëng-dëng yu ñu am yoo xam ni fa ñu nekk, bu ñu leen doon tegal ay appareils yu leen di filmer 24 heures sur 24, kon àdduna bi tukki. Léegi nag kenn ku nekk nga bàyyi xel loolu bu baax a baax. Si ñaar, nga fexe ba ci lu nëbb ak ci lu feeñ yëpp ngay jubal, ce qui fait que kenn du mën a am ci yow audio wala vidéo boo xam lu dëng la, parce que bu dee foo toll da ngay jubal, nga wéet da ngay jubal, nga nekk ci penc mi da ngay jubal, nga wéet ci ruq da ngay jubal, bu boobaa kenn du mën a am ci yow ay information yoo xam ni dalay ayibal wala mu yàq sa àdduna. Loolu mook jamono ñoo ànd léegi, téléphone yi ak caméra cachée yi. Am na ñoom sax lunette yi ñuy tax day am ay caméra, dañuy jàkkaarloo di la filmer te doo xam dara. Am ñoo xam ne big yi ñuy roof seen poche daa am ay caméra, dañuy jàkkaarloo di la filmer doo xam dara. Am ñoo xam ne bouton chemise yi nekk seen chemise dafa am caméra, dañuy jàkkaarloo yow di la filmer doo ci xam dara. Loolu nag lu muy tekki mooy ku si nekk bu yeboo ngay wax loo xam, di def loo xam. Waaw, loolu mooy message yi ñu ci bëggoon lancer. Léegi nag ñu ñëw ci site bi. Site bi Snapdrop la, snapdrop.net. Voilà, léegi boo ci connecté woon yi ba mu ubbeeku, nii lay mel. Léegi bu melee nii, léegi bu la neexee mu weex, fii rek ngay ñëw, li mel ni weer, waaw, moo koy weexal. Boo cliquer ji nga site bi day weex. Weex beeg ñuul bi mi ngi ci dépendre, comme léegi site internet dañuy defal lu bari léegi pour comme weexaay bi léegi day indi problème ci ay bët. Voilà, ci ay problème ci ay bët. Léegi ñu bëri dañuy préférer defal la option bu la neexee nga def ko mu ñuul. Moo tax man toujours su amee option ñuul, ñuul laay def, parce que moo gën a baax ci ay bët kuy yàgg ci ordinateur wala téléphone. Léegi ñu cliquer ko mu ñuul pour nga xam ne loolu rek moo tax mu ñuul. Ñu cliquer fii mu ñuulaat. Voilà, léegi ñu dem connecté suñu téléphone pour transférer fichier. Léegi bu ñu ñëwee connecté nañ suñu téléphone, moo ngi nii. Voilà, bu ñu connecté téléphone, ñu ubbi ko. Voilà, xaaral ma xool dama waaye garaawul, comme yéen dëkkuma ak yéen tam, bu ngeen gisee mot de passe bi tam du garaaw, di ngeen mën a dugg. Voilà, léegi ñoo ngi si téléphone bi. Lu ñuy def, dañuy dem tam ci internet, parce que lépp ci internet lay xewe. Ñu dem fii ci Chrome. Voilà, bu ñu demee ci Chrome, ñu ñëw fii. Bu ñu ñëwee fii, lu ñu fiy tàppe, ñu tàppe fi même chose rek. Voilà, xaaral ma utiliser, ñu tàppe fii Snapdrop. Waaw, ma tàppe ko ci clavier ordinateur bi, snapdrop.net. Voilà, moo ngi nii. Léegi ñu dugg fi.
Bu ñu jógee Snapdrop, boo ko tàppee, gis nga moo nekk nii. Comme site bi ni mu feeñee nii ci ordinateur bi, gis nga noonu la feeñee ci téléphone, même chose la. Te li ci neex mooy appareil yëpp koy def. Yow connexion nga soxla rek, dugg sa Google Chrome def ko. Moo xam Samsung la, moo xam iPhone la. Parce que méthode yu si bëri léeg-léeg dangay fonctionner iPhone te duñ fonctionner Samsung, yii di fonctionner Samsung duñ fonctionner iPhone. Bii nag li tax mu efficace mooy yow na nga am internet rek, appareil boo mënti yor dina dox incha allah. Comme niñ la wax, même chose fii, ñuul beeg weex bi fii la rek. Boo ñëwee fii, soo cliquer, gis nga ñuul na. Voilà, ñu mais ñu def ko mu weex pour mu am différence ak kii bi. Fii ñu def ko mu weex, voilà. Léegi lan la ñuy def? Su fekkoon dañoo bëgg a jëlee léegi xam li nga xam ne mooy fichier ci téléphone bi. Par exemple man damaa filmer benn vidéo, comme noonu laay def toujours, damay filmer benn vidéo ak téléphone bi. Ma bëgg koo nag jëlee ci téléphone bi léegi dugal ko ci ordinateur pour mën ci liggéey. Fii ci téléphone bi laay cliquer. Su ma cliquer téléphone bi, léegi dina la yóbbu pour nga dem choisir fichier. Waaw, bu ñu cliquer mu wax ñu dañuy dem léegi da ngay dem appareil photo wala caméra wala enregistrer voix. Non, non, dañuy dem fichier parce que benn fichier la ñu bëgg a jël, voilà. Ñu cliquer fii fichier. Voilà, bu ñu cliquer fichier, léegi daf ñuy yóbbu ci fichier yi. Ñu cliquer fii. Ku nekk ak sa téléphone nag, say fi nga denc say bagage, voilà. Comprendre nga. Léegi mën nañ dem jël benn vidéo bu gàtt rek. Yaakaar naa booy bu réew filmé woon naa ko muy nekk ci terrain bi dóor ay bal. Waaw, bii vidéo mbay bi lay dugal. Mooy gën a gudd nag, bu doon image ni mooy gën a gaaw, mais nga comprendre ko. Léegi ñu jël vidéo bi dugal ko. Bu ñu ko cliquer rek, automatiquement vidéo bi dafay def li nga mooy day chargé, voilà. Léegi nag gaaw a chargé bi ci ñaar la dépendre: diisaayu vidéo bi ak sa gaawaay connexion. Mais yaakaar naa comme vidéo bu gàtt la, du yàgg yenn yàgg, mën nañu patienter ñu xaar ko. Waaw, site bu efficace la daal, nga xam ko. Boo bëggee transférer fichier ci sa téléphone dem ci ordinateur, site bu kii bu efficace la. Am na nag beneen méthode tam bu efficace boo xam ne, mais boobu nag malheureusement pour iPhone kese lay dox, moom laa doon utiliser. Mais bii nag moom avantage am mooy day dox ci iPhone, di dox ci li nga xam ne mooy Android, voilà, ci yëpp lay dox. Téléphone boo munti yor, li si am solo mooy téléphone bi nga connecté wu ak ordinateur nañ bokk ci benn réseau bu ñu connecté rek, loolu moo ci am solo, voilà. Parce que yëpp ci internet lay xewe. Di nga vidéo bi mi ngi dugg, ñu xaar mu chargé ba jeex. Bu doon boo doon transfert nag li nga mooy photo wala image wala dara, mooy gën a gaaw, da ngay dugal rek mu egg, parce que mooy gën. Dinañ ko def tam, waaye dinañ la woon booy transféré photo tamit. Dinañ def ñaar yëpp. Nga bàyyi xel, dañuy jële ci téléphone bi yóbbu ci ordinateur bi, moo tax téléphone bi lañ cliquer choisir fichier bi, voilà. Fichier bu duggee ba mat rek day feeñ fii. Bu ko defee ñu mën nañu mu demande nañu fii ci ordinateur bi nañu télécharge ko, léegi mu dugg ci ordinateur bi. Ñu bàyyi xel nag, ngeen bàyyi xel bu baax li mu wax sànq, politiciens yi bàyyi leen ko xel, bu leen ci xeex, bu leen ci xuloo. Affaire politique carte lañ koy régler, voilà. Macky Sall amul droit def demander troisième mandat, waxuma amul droit am troisième mandat, amul droit demander ko. Léegi loolu nag jarul xuloo, jarul toj bopp, na ñëpp uti carte électeur. Ñi nga xam ne ñëpp bëgguñu mu demander troisième mandat, dañ yor seeni carte électeur rek daas fanaanal. Keneen kañ bëgg mu falu ba nañ ko préparer rek, jeex na tàkk. Jarul toj bopp, jarul xuloo, affaire yi lu simple la. Mais ñu dañu fekk lu simple ñu compliquer ko ci nga nee na ñu tuq dugg na. Voilà, moo ngi nii, yaa ngi gis téléchargé na ko ba mu jeex, gis nga feeñ na fii ci ordinateur bi. Léegi su fekkoon dañoo juum, beneen fichier lañ bëgg a jël, def ñuy wax nga ignorer, nga cliquer mu dem, nga bañ koo télécharger. Mais su fekkee fichier bi comme dugg na normal te moom nga bëgg a cliquer, léegi li ngay def mooy xaaral ñu réduire téléphone bi, ordinateur bi kese des fi. Léegi fii la ñuy cliquer save, mooy enregistrer. Léegi mu demande fan lañ ko bëgg a enregistrer, ñu dem def téléchargement, gis nga enregistrer ko fii téléchargement. Voilà, gis nga téléchargé na ba egg, ñu def nii dem dossier, nga xool ñu ngi ci ordinateur bi, xam nga ni nga vidéo baa ngi nii, voilà. Nga su ma ko ubbee def lire avec VLC, gis nga, voilà, gis nga, voilà, vidéo mbay la mu doon dóor ab penalty, eggul sax ci camp yi. Voilà, léegi nag bu fekkee contraire bi la, dañoo bëgg a jëlee ci li nga xamante ni moom mooy ordinateur bi benn fichier yóbbu ko ci téléphone bi, même chose la, même procédé. Voilà, lan la ñuy def? Dañuy ñëw, xaaral ñu réduire ko ba léegi, dañuy ñëw fii ci ordinateur bi rek, voilà. Léegi nga choisir fichier, voilà, nga cliquer. Soo cliquer mu wax mu ne ñu léegi ban fichier nga bëgg dugal. Bi yoon photo la ñuy dugal, ndax bu ko defee mooy gën a gaaw. Ñu dugal photo professeur Ousmane Ndiaye bi, ñu cliquer photo bi. Bu ñu cliquer léegi ñu def ouvrir, léegi mi ngi koy chargé. Voilà, gis nga chargé na ko ba mu mat rek, ñi nga photo bi feeñ na ci téléphone bi. Lan la ñuy demandé? Bu doon du bii dañoo juum, Ñu ignorer, mais bu dee bii lañ bëgg a def, ñu def save. Voilà, bu ñu defee save, di nga photo bi mi ngi nii téléphone bi, ñu ubbi ko nga xool. Voilà, nga photo baa ngi nii dugg ñu téléphone. Gis nga affaire nu mu simple. Voilà, yaakaar naa léegi kenn dootu am jafe-jafe pour transférer li nga am mooy fichier de téléphone à ordinateur wala de ordinateur à téléphone. Waaw, kon vidéo fii lay yem. Ñu leen doon war rek site bi nga xam ne mooy Snapdrop, ni ngi siy transférer fichier, jële ko ci téléphone yóbbu ci ordinateur, wala jële ci ordinateur yóbbu ci téléphone. Kon ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.